Waaw, jërëjëf Sophie. Xam nga nag ci diggante bi laa daan jaayee sama marchandise.
Njaay maa ngi ñëw, ma ngi ca yoon wa.
Mu ngi ci yoon wi di ñëw. Naa ko xaar ba mu ñëw ma soog a jaay.
Waaw.
Benn fa ma jóge woon rek, relâchement dans le mariage, la grosse faute des femmes. Relâchement mooy maanaam bàyyiliku, dem ba saw yaram nagam, la nga daan def nga wàññi ko lool, sa melokaan wa nga yoroon nga tegg ca tànk lool, sa waaxu ma nga doon waaxu ngay tendee fal, jàpp ba nga jàppoon nga yolomal. Kooku mooy relâchement. Ñu ne nag ci biir néegub sëy, moo xam sax duggagul ci néegub sëy, mën naa nekk, waaye mi ngi koy wut, mi ngi koy aspirer di ko wut, mi ngi koy labat, mi ngi ci ngoro. Ñu ne yëngu ga mu yëngu woon, col ga mu daan sol, sangu suba sangu ngoon, luy romb luy jaay loo xam ne mën naa taaral jigéen, loxoo ma nga ca, luy xeeñal jigéen loo xam ne lu neex la lu nekk, loxoo ma nga ca. Moom daal mu dema dema dem ba dégg alxëyri, wala dem ba nekk ci néegub sëyam, wala dem ba am benn doom rek daal di daal wàccandiku, daal di bàyyindiku. Goro ya mu daan taxawal, nga xam ne ban koy labat lu nekk da ko daan ñàkk ci goro yi. Lu mu dégg war na ko wanaasu ko. Gune yi ku langaan mu këf sa yére daw yóbbu daal di fóoti. Ñu ne ah, man Mbay Ngoone ma ne bul gaaw a gërëm de. Soxna si ne ah kay dinaa gaaw a gërëm ndax moo gaaw ma gaaw. Nee noonu léegi loolu defatu ci dara. Su soxna si waxee mu tontu ko, diwoo laalo daw bëgg a dugg soxna si, dem na sax bay dox diggante doom ji ak soxna si, te melutoon noonu bu njëkk. Fu mu gisee ñaari mbubb wala grand mbubb bu rafet wala am ndoget moo koy ñawlu ci boppam. Dem na ba xam mesure soxna si ciy bët di ko indil muy sol. Waaye fi mu ne daal bàyyi na ko na su soxna si waxee mu diwoo laalu dugg ko daal di koy songu. Moom daal dara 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 dootu ko def. Bu njëkk lu ne da ko daan def, ndax nee nanu il faut souffrir pour être belle. En Sophia Diatta.
Waaw.
Daan na jël ab xaalisam di jënd ay fer.
Dëgg la.
Di takk ay peme, di takk ay jara, di takk ay per, bënn nopp yi ñetti bënn bënn mu rafet lool, muy takk ay mbandal yu rafet rafet, ay caq ak yooyu di ko def. Fu mu romb rek faw dina fés fés goog di nga ko xool. Mais léegi daal fi mu ne daal daanaka daal xam naa dafa ne dama doon jaayu jar naa daal fi mu ne jeex na.
Bàyyi ma bàyyi mu sedd.
Lay doxee. Waaw, bàyyi ma bàyyi mu sedd. Te jant boo nee bëxa ñët ne xës indil ko gune gu ndaw.
Wuti.
Su ko defee aw ay am ci kër gi. Jaral na ko sax am na ci ñoon doon naan daf maa war lu yokku la war. Waru lan? Lan ngeen digge woon? Da ngeen digge woon ne doo takk keneen ci man dong ngay yem. Dem nga ba bàyyi ndiku, soccotoo say bëñ, dootoo lal sab lal, sarol lal mën nañ caa génnee mbalit moo xam ne kenn du xam nu mu demee. Raxasu mi fi nga ko teg su ngoon jotee nan koy teggiwaat. Boolub reer bi bët set la ko fay fekk, boolub añ bi su ndem bay bëgg a reer nanuy daw raxas ko doo koo indi. Loolu day am. Defaratoo say gune ba toppatoo too leen, yaa ngi ca nattee ak yooyu, da ngaa relation, da ngaa bàyyi, dafa am loo dëgmal sëyatoo. Foofu na ñuy waxee lillahi wa rasuli, bu kenn daw, kenn ku nekk la nga màttoon na nga ko ŋànk, bu kenn daw, ku ne xam na fan nanu yemoon. Ñaari gana fi am, muy kët su mi ak kii. Kii nag joxe wuñu aw turam, waaye am na aw tur wu ko ñëpp xamee.
Waaw.
Ndax doonoo ne moom mooy docteuru jigéen ñi, am déet?
Docteuru jeeg ji.
Docteuru jeeg ji.
Waaw.
Tey lay xam ne moo bari ay malade.
Waaye tey ngay xam ne maa
Tey ngay faja faja faj ba sonn, te benn bu nekk na nga am honnêteté.
Nga ni ko lan?
Jant bu nu laalee sa benn malade wax jàngoroom na nga ko nangu.
Nee na moom tamit tey la lay leeral.
Dama ne Sa malade yi bu nu ci laal jàngoroom na nga nangu.
am na malade yu bëri yu mu faj.
Na nga nangu, nit day gore.
Incha Allah.
Jeex na, baax na.
D'accord, donc damay Dama koy daal di jox rek papa.
Amul lii laa amul. Dama ne amul kët amul moom daal bu kenn daw rek.
Tëngéej jëkk ay menaces ak ñu ne bu ma jaaree ci Tëngéej. Lu tax?
Mais amul ay dama réer, amul non je ne me retrouve plus.
Dañ ma yóbbante àq la. Boo demee neel père mu bàyyi la wala lu mu gis waa Tëngéej jóg ko teg.
Pros.
Loolu ak yóbbante àq la.
Bàyyi jàmbur.
Moo war a bàyyi menace li muy wax, amul
Waaw, boo xofee nag nga wax ma ne ko xof.
Bàyyi leen jàmbur.
coach, amul docteur.
Yow coach, maa ngi ñëw ci yow yaag père, maa ngi ñëw ci yéen.
Barke borom Tuubaa, yow bul daw rek, yow bul daw rek, yow taxaw rek, bul daw rek, bul daw.
Docteur Dieng, ñu bàyyi la kàddu gi, ñu ngi waxtaanee lu am solo. Ñu ne relâchement yi am ci mariage yi.
Sa dëkkandoo yi nga bokkal benn kër ñu may woo di ma yow déggal
Jigéen ñi, est-ce que ñoom ñoo fautif bi? Dañuy dem ba léegi dañuy bàyyeeku, père laal na ko, donc du ma guddalaat, dama lay bàyyi rek yow itam nga introduire.
Macha Allah, muy thème bu am solo. Boo ma bëgg a toogit jàkkaarloog sama papa ji ak sama mbokk yi, macha Allah, waaye it jàkkaarloog Sénégal, ndax ñi ngi may seetaan, ndax dafa laal fu am solo, ndax dani ma tey nga xam ni yaa bari ay malaat. Ma ne ko tey nga xam ni maa bari malaat yu ma faj, te muy dëgg. Malade yi macha Allah dañoo bari lool, waaye faj naa it ay malaat yu baree baree bari. Tarkal jigéen ñi dama leen di balaame, ndax bari na ci jigéen ñoo xamante ni si it li mu wax dëgg la. Bala maa wax ak moom, bala maa jàkkaarloog moom ci lu tax jigéen ñi di bàyyeeku, dinaa wax ak moom ci loolu, ndax bari na ci jigéen ñoo xamante ni si lii mu wax dëgg la.
background.
Dañuy sëy benn at, ñaari at bàyyeeku, te soppuma ko. Ndax nag jigéen, man ni ma ko xamee, bi ngay nekk xale tubaar fakàlla macha Allah, ba bi ngay màgg, ci defaru, ci defar rek ci lañ la war a xam, rawatina boo duggee ci néegu sëy. Bari na jigéen ñu bari ñoo xam ne dañuy dugg ci néegu sëy, dañuy bàyyeeku lool sax ba seeni jëkkër di wëri leneen. Waaye bari na jigéen ñoo xamante ni si it góor ñi ñoom ñooy tax ñu bàyyeeku.
Si naka noonu.
Dafa bari jigéen ñoo xam ne dañuy jóg ni dañuy sëy te Yàlla rek tax, civilisé lool, jongama lool, mën a jëndi bagage lool, te doo leen ñu ko jox, ñu leen di toppatoo.
Duñu joxe njëgu bagaas ya.
Duñ ko mës a joxe, jeeg-jeeg koy joxe, ñoo koy jënd, xam ne lii kat jaadu na ci suñu sëriñ bi ñu jënd ko, ndax dañ ko cee bëgg a bégal, toppatoo ko ci macha Allah ba du wëri leneen. Waaye dafa am góor ñoo xam ne ni jigéen ñi di bàyyeekoo noonu la góor ñi di bàyyeekoo, ndax kat say ñaara ko yor, góor ak jigéen. Bu fekkee man damay def ba mu baax, te yow mi ma fi indi defoo ba mu baax, dooroo fayoo attewoo xeex, day metti. May def rek man, di def rek man, te yow li may def gisuloo ko. Ndax bari na góor ñoo xamante ni si dañu naan talatuñu ko, ndax yow ba nga may bëgg si danga daan def ba mu baax, di sañ sa ba jekk, di def say costume yu baax, wala ngay def sa ñetti morceau yu baax, laal parfum yu bu neex, siraaj say daal, takk say montre, tubaab fa kaala macha Allah, daal di génn, daal di étufoor.
Daal parfum bu neex. Takk sa montre. Eti fort.
Boo demee ba takk ma da ngay jëxam, ndax danga naan talatoo ko, jëxam bàyyeeku, ma lay topp rek di daw, nga naan ma taluma ko. Bari na góor yoo xamante ni si jigéen day génn sax nga ne ko lii nga sol kat dafa tilim, bu ko sol, wala sa dàll yi kat yow taxawal ma siraaj la sa dàll yi nangam nangam, danaan la taluma ko. Waa jigéen jooju lan moo tax ba du bàyyeeku? Lan moo tax jigéen jooju du bàyyeeku? Ndax ñaari nit ñooy xeex, léewtoo kat ñaari nit. Waaye man bu fekkente ni si man damay def rek te yow defoo, dangay dem ba dangay bàyyiliku. Bari na jigéen ñoo xamante ni si loolu moo tax ñu bàyyeeku. Sopp ma ko nag, ndax gis naa jigéen ñoo xam ne dañuy sëy 17 ans ba am 50 ans, 60 ans, te ba nëga ni ñu ngi def. Foo leen fekk fu sër weexe macha Allah ñi nga ak moom, fu darab weexe ñi ngi ak moom, fer yu rafet, di toppatoo seen borom kër bu baax, Di defar seen yaram, di def ba mu baax, bàyyeekuwuñu ba tey. Dañuy dem ba seen borom kër day nekk mag, ndax gis naa ci mag moo xamante ni si macha Allah dama ko ñeete référence laa ko def. Koo xamante ni si ba nëga ni mag la, borom këram mag la, waaye da koy toggal sax yu tooy di ko jox muy lekk. Naan mag danga koy defal lu tooy. Foo ko fekk sero sëram day set wecc, tubaar fa kàlla macha Allah. Tànkam yi da koy joos ba mu set, fuddan ko ba mu rafet. Kon kooku yaakaar naa ne bàyyeekuwul. Jeeg jépp nag man foofa laay waxe, bëgg jeeg ji defee noonu, waaye dafa am tamit góor ñoo xam ne ñoom ñoo leen di jàppale ci loolu. Mais góor ñoo xam, góor goo xamante ni si yow Sofia boo wàccee sangu yaakaar nga ni booy tëddaat waroo sangu. Buñ la waxee nga ne sangu woon naa 5 heures jotee, bi 17 heures jotee bi ma wàccee dama sangu ba set, duma sanguwaat. Góor goo xam ne damay lal sama lal ba mu rafet, def ca yama ca war a def, pompe ca sama yu neex macha Allah, taalal la cuuraay lu neex, defaru ba baax, toog di la xaar, nga toog ci biti fanaanee bolot, wala ngay dam ye ba bët set, wala nga toog ci saal ba naan damay seetaan match wala damay seetaan nangam ak nangam, waaye loolu doo bàyyeeku. Dafa am loo xamante ni si danga koy defal ki ko jar, ki ko xam, mais am na ñoo xamante ni si xamuñu ko, loo leen mën a defal it xamuñu ko. Looloo waral jigéen ñi di bàyyeeku. Sopp ma ko nag, te jigéen ju ci nekkit boo yeboo nga ba ko, ndax newuma ci te keneen newu ci, te yaakaar naa ne ñi may déglu am na ñu bari ñoo xamante ni si nekkuñu ci, ndax buñ ca nekkoon it génn nañ ci ba set wecc. Waaye sopp ma daal jigéen joo xam ne da ngay sëy benn at, ñaari at, daal di am doom rek daal di bàyyeeko. Jigéen macha Allah yaramam mën naa ne élastique la, boo sëyee benn at, ñaari at, mun da ngay ubbeeku, Yàlla boo am doom. Waaye du tee nag macha Allah ngay def la nga daan def, li nga mën lépp nga di ko def, lu soutien yi dang di ko takk, waaye bàyyi say wen muy wàcc bi ci suuf, bàyyi sa biir noonu di dox di fërëx fërëxi, di sutante say sër, di sutante, bàyyi noonu sa bopp, loolu it sopp ma ko. Te bis bu Yàlla sàkk maa ngi ciy wax ak jeeg ji. Yaakaar naa ne kon am bari naa ay malade, waaye it am na malade yoo xam ne ñi may déglu maa ngi leen di faj ca foofu.
D'accord, docteur Diek yi dinañ.